Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi afaada ala awliyaihi buxuur al anwaari wa jacalahum macaadina almacaarifi wal asraar. Wasalaatu wassalaamu ala manbaci almacaarifi wal asraari sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mbokki internet yi, rawatina yéen ñi suivre seen chaîne bi di RTV Dakar, ñi ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci seen émission bi di Njariñu Alquran. Ngeen koy am mardi bu ne ci biir chaîne bi di RTV Dakar. Tey nag, mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci benn njariñ lu mag a mag a mag, te muy yoonu ñaan ci Alquran bu ànd ak turu Yàlla bi ñuy wax Latif. Muy ñaan bu nga xam ni moom, bépp situation bu nga xam ni nit ki nekk na ko, te muy situation bu critique, su jaaree ci yoon bi, incha Allah dina am ndimbalu boroomam. Yàlla dina ko décantikel situation yooyu. Moom ñaan bi nag, tajlubu rizqa, dafay xëccal nit wërsëg. Koo xam ni sa wërsëg danga bëgg mu yokk, nga bëgg a am wërsëg wu yaatu wu barkeel, soo jaaree ci yoon wi, incha Allah Yàlla dina la defal loolu. War rifaati wa daraja, dafay may nit li ñu tudde yëkkatiku ca la mu nekk, moo xam ci côté Yàlla la wala muy ci côté àdduna, muy liggéey boo xam ni daf koy liggéey, wala place bu mu nekk bëgg fa am yëkkatiku. Incha Allah, su jaaree ci yoon wi ñuy wax ci Alquran, Yàlla dina ko defal loolu. Moo tax ñu wax ni képp koo xam ni jëfandikoo na ñaan bi, moom yakunu mahbubun bayna naasi, dina nekk nit koo xam ni nit ñi dañuy am cofeel ci moom. Dafay nekk ku ñu sopp ci nit ñi. Mooy li ñu wax, koo xam ni bu ko nit ñi gisee, bëtu cofeel rek lañu koy xool. Te nit ñi nag, suñu la soppee, cofeel ga dana tax loo bëgg ci ñoom, loolu mën laa yomb. Wa yakun it mahfuz min jamii al balaaya. Waaw, képp ku ko jëfandikoo it dina am ak protection, Yàlla dina ko wattu ci mboole musiba yi. Te itam ku am wërsëg lay doon, wërsëgam dinay bàyyi ko min kulli janibin, ci Wàll yu nekk di ko dikkal. Te it wala yamradu maradul fitna, ki nga xam ni jëfandikoo na ñaan bi it ci Alquran, Yàlla mën na ko musal ci feebaru fitna, mooy feebar boo xam ni dafay fitnaal nit, Yàlla mën na ko ci musal. Wala yamuutu fi safar, te it su fekkee ni koy voyage la, di dem ci ay réew di ñëw, Yàlla dina ko dimbale ba bu bakkanam di rot, dana ko fekk fa mu jóge woon, incha Allah du faatu ci tukki. Wala fil maa'i wala fil naar, te itam Yàlla dina ko dimbale ba du lab ci ndox, wante it du faatu ci lakk. Wala yamuutu ala samatatil a'daa'i, insha Allah, te it du faatu ci ndokku noon yi, te mooy ay noonam duñu ko ree. Wala yaqta'u zikruhu, nee na te itam turam du dog. Waaw, Yàlla dana ko defal yëkkatiku gu nga xam ni nee na turam du fay mukk, fu mu toll dina am bayre bu mag a mag. Moo tax secret bi, képp ku nga xamante ni jaar nga ko ci wàllu ñaan, ndax ñaan moom ay buntu la rek, ay yoon la yu nga xam ni dañ ko cay jaar, ndax ki ñuy ñaan kenn la, muy Yàlla subhanahu wa taala. Te it ku ko ñaan mu dégg la, ku wax ak moom it mu dégg la. Wante it dafa am ay yoon yu nga xam ni fa lañu koy jaar, ndax mag ñi ñoo koy rëdd, wax ni soo ko fa jaaree ci ngay gën a gaaw a am li nga soxla. Ñaan bi nag, mbokk mi, soo ko mënee def ko, soo ko mënul it, boo gisee ku ko mën nga defloo ko ko. Moom daal du'aun li kulli xaajatin la, aw turidu xalwatan dafan aw jalban. Ñaan la bu nga xam ni dañ koy ñaane bépp aajo, aajo bu nga xam ni dafa rëy ci boroom, wala dafa nekk ci ay situation yu critique, bëgg Yàlla dimbale ko ci loolu. Moo xam nag dafan la aw jalban, ñaar yépp lay def. Dafay dàq lor, dafay it xëcc yiw. Ñaan bi nag, nit ki mën na koo def ci su fekkee ni dafa am ay nit yoo xam ni ñoom la ko seqal, ñu bokk ko def ko ci benn jotaay, wala mu def ko aw turidu xalwatan, wala mu def ko du'a u xalwa la, ñaanu xalwa la koy def. Xalwa nag xalwatu du'a rek la, du xalwa bu nga xam ni dangay tëju doo génn, wante moment bi ngay def ñaan bi daal foofu ngay lay laaj rek nga tëju, wante soo paree it mën ngaa doxi sa soxla, wante bàyyi xel ni nag danga nekk ci xalwatu du'a pour wattandiku sa bopp ci lu mel ni ay mboorant. Su ko defee, su dee da ngay def ñaan bi, kaamilu Alquran la, kaamilu Alquran bu nga xam ni dafay ànd ak tur Yàlla bi ñuy wax Latif. Su ko defee, kaamil bi moom ngay séddale ci 7 fan. Nga tàmbali ko bisu dimanche. Soo tàmbalee bisu dimanche, nga def Fatihatul Kitab nga koy ubbee. Su ko defee, tàmbalee Suratul Baqara, Suratul Baqara ngay tàmbalee ba Suratul Maida. Waaw, Suratul Baqara ngay tàmbalee ba Suratul Maida. Ci Suratul Maida ngay taxaw ci bisu dimanche bi, nga def am xawiyu latif. Am xawiyu latif nag, mbokk yi, mooy 16 641 latif, 16 641 latif, ndax mooy latif ba ñu multiplier ci adadu nafsam. Waaw, latif 129 la, moom la ñuy multiplier waat 129, mu nekk am xawi latif di 16 641. Li tax ñu tuddee ko am xawiyu latif mooy dañ ko tënk ci baat boobu di am xawiyu. Su ko defee, soo ñëwee altine, yaa ngi taxawoon sooratul maida, nga tàmbalee sooratul maida ba ci sooratu Yunus, nga taxaw ci sooratu Yunus, nga defaat foofu am xawiyu latif. Waaw, su ko defee defaat 16 641 latif, dugalaat foofu say aajo, ñaan, bàyyi noonu. Soo ñëwaatee talaata, muy ñetteelu fan, nga tàmbalee ci suuratu Yunus ba ci suuratu Taaha. Waaw, nga taxaw ci suuratu Taaha, defaat am xawiyu latif, nga jàngaat foofu 16 641 latif, nga taxaw. Soo ñëwaatee ñeenteelu fan bi, muy àllarba, nga tàmbalee ci suuratu Taaha ba ci suuratul Ankabut. Waaw, suuratu Taaha ngay tàmbale ba suuratul Ankabut. Su ko defee nga jàng am xawiyu latif, defaat 16 641 latif ci ñeenteelu fan bi. Soo ñëwee juróomeelu fan di alxamis, nga tàmbalee ci suuratul Ankabut ba ci suuratul Daawud, nga taxaw, jàngaat latif 16 641, ñaan say soxla ak say aajo. Su ko defee ajjuma, nga tàmbalee ci suuratul Daawuda ba ci suuratul Waaqia. Soo ñëwee ci Waaqia, foofu ngay taxaw, nga jàngaat foofu latif 16 641, muy am xawi latif, nga ñaanaat foofu say aajo, bàyyi noonu ba ci juróom ñaareelu fan bi, nga xam ne nag ci lay mat, muy samedi. Soo ñëwee nga tàmbalee suuratul Waaqia ba suuratul Naasi. Su ko defee nga xam ne kaamil bi mat na, nga tegaat ci latif 16 641. Kon ci juróom ñaareelu fan, juróom ñaari fan yi ci ngay jàng kaamilu Alquran bi, noonu nga koy séparé. Wante foo taxawee, bis bu nekk boo taxawee, yaa ngi def 16 641 latif, muy am xaw yu latif, di latif bu nga xam ni dañ ko multiplier 9, muy am xawiyu. Soo ko xoolee nag, li tax ñu tuddee ko ko, wax naan la dañ ko tënk ci baat bi muy am xawiyu. Xam naa dinañ ci ñëw ci beneen yoon ci ay secret, ndax am xawiyu soo ko jëlee, da ngay gis ni alif bi nga njëkk a tudd 1 la, mim bi ci tege 40 la. Su ko defee zéro bi ngay bàyyi, ngay dindi, bàyyi fa 4 ba. Bi nga ñëwee ci xaa bi nga xam ni moo tege ci mim bi, am xaa. Waaw, bi nga ñëwee foofu noonu, yaa ngi am ci xaa boobu noonu 600. Moom itam ba tey nga bàyyi zéro yi, nga bàyyi fa 6 bi. Yaa bi 6 la, yaa bi 10 la, nga dindi 1 zéro bi, bàyyi fa 1 ba. Kon noonu lañ koy calculer. Moo tax ñu tënk ko ci baat boobu di wax am xawiyu latif. Su ñu waxee am xawiyu latif nag, mooy lim boobu, mooy 16 641 latif. Su ko defee bi nga jeexalee kaamil bi ci juróom ñaari fan yi, fekk it bis boo taxaw def nga 16 641 latif, bi nga yeggalee yaa ngi am adat bi ñuy wax zaftawixu latif. Waaw, zaftawixu latif Mooy 116 487 ci latif. Nga xam ni dog la bu nga xam ni fépp foo ko dóor mu dem. Aajo boo ko ñaanee, incha Allah, Yàlla dina faj aajo boobu. Bépp situation bu nga xamante ni nit ki nekk na ca, su jàngee lim boobu ci latif, incha Allah, Yàlla dina ko ca defal tawfiq. Nga gis ni nag lim boobu yaa ngi ko am ci 7 fan yi bi nga matalee. Mbokk yi, kii yoon la wu nga xam ni ci Alquran, képp ku ci jaaree ci wàllu ñaan ak bépp aajo boo ko mën a ñaanee ak bépp it situation bu nit ki mën a toll, su jaaree ci yoon bi, incha Allah, Yàlla dina ko dimbale, dina ca am dimbalu boroomam bu baax a baax a baax. Kon kaamilu Alquran la nga séparé ko 7 fan. Wax naan la bis bu nekk fi ngay taxaw, wante bis bu nekk it da nga def 16 641 latif. Kon bi nga matalee 7 fan yi ci nga matal kaamil bi. Su ko defee it yaa ngi am 116 487 latif, muy zaftawiqu latif. Moom itam ñu tënk ko ci baat bi. Su ko defee nga tëj kaamil bi, te mooy xatmul ko. Su ko defee ñaan sa soxla yépp, incha Allah. Kon daal mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey, muy ñaan bu nga xam ni ci Alquranul Karim ak latif, incha Allah, képp ku ca jaar, bépp aajo boo am, Yàlla dina la ko fajal. Kon mi ngi noonu, fa tabarakallahu. Wante nag soo koy def, soo ko mënee, defal ko sarax. Sarax bi nag, su fekkee ni mën nga ko, soo mënee am lu mel ni bëy, nga ray ko. Su ko defee boo ko rayee, nga jël li nga xam ni moo féete woon kaw ci bëy bi, nga def ko sarax, saraxe ko. Su ko defee li ci des mën nga ko jëfandikoo yow ak say njaboot. Su fekkee ni it amoo kàttan boobu, mën nga def bis boo xamee ni liggéey nga ba pare rek, nga génne keesu suukar, nga saraxe ko. Su 7 fan yi matee, soo ko mënee nga def nàkk dugub, comme niñ ko waxee woon ca latif bale, def ko 129 ay dank. Su ko defee nga saraxe ko, incha Allahu. Mbokk yi, kon ñaana ngi noonu bu nga xam ni képp koo xam ni am nga ay aajo yu la ñor lool, wala nga nekk ci foo xam ni da nga bëgg Yàlla defal la fa jàppandal, defal la fa yëkkatiku, wala boog da nga nekk ci ay situation yu critique, bëgg Yàlla jàppale la subhanahu wa taala, wala bépp aajo boo xam ni daal yitteel na la, soo jaaree ci ñaan boobu, yoon boobu, boo ko fa jaaree, incha Allah, da nga ci am satisfaction. Kon nag loolu lañ la indiloon tey ci seen émission bi di Njariñu Alquran. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.